L'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñu defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yëpp ay am solution.
Jërë ngeen jëf internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci xibaari bis bi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Dañu koy dooree ci génn kaso ki nga xamante ni bi moom moo di Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci turub Diop Iseg nag. Gannaaw rek diirub 4 weer ba ñu ko teewee ci kaso googee nag, la ñu ko doon toppee sax bokk na ci li nga xam ni moom moo di pédophilie, détournement de mineur ak corruption rek, di coow loo xam ne nag ci digganteem ak xale mineur bi nga xamante ni bi moom moo di Dieynaba Balde, nekkoon fële ca seen Petit Gallé, jóge fa nag ne rek day topp carrière musique am. Moom Mamadou Diop doon ko dimbali, joxoon ko ab appartement nag. Ba mbir ma rek am fu mu mujjee nag, moom Dieynaba daal di ciy jëlee ëmb nag, toppoon ko rek ci li nga xam ni moom moo di yoon nag. Moom Diop Iseg, gannaaw loolu sax ay avocat wam tàyyiwuñu benn yoon rek ci di ko ñaanal li nga xamante ni bii moom moo di liberté provisoire ngir mu génn rek ba keroog ko ñu koy àtte. Waaye nag dañu doon refuser rek demande yi nga xamante ni bii ñoom doon nañu ko def. Ni ki tey nag ci mardi bi, ñu ngi xamle ni rek ki nga xamante ni bii nag moom moo di Diop Iseg, may nañu ko rek li nga xam ni moom moo di liberté provisoire. Jamono ji daal mu ngi nekk sous contrôle judiciaire, maanaam génn na, waaye police bi du ko teggi bët benn yoon nag. Ñu ngi xam le ni nag Diop Iseg daal jamono ji tabaski bi dina ko mën a passé rek ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di ay njabootam, comme ni mu ko daan defee at bu jot. Buñ fa jógee dañuy dem Linguère. Foofee nag kii di wuyoo ci turu Omar Ka moo faat bakkan ki nga xamante ni moom moo di Amadou Sow. Li ko indi nag bokk na rek ci coow lu doxoon seen diggante nag. Li indi coow li sax bokk na ci rek ki nga xam ni moom moo di Omar Ka la ko ab bëyam réeroon nag, mu koy jiiñ kii di Amadou Sow rek, daal di dem nag fa nga xamee ni fa lay denc rek ay bëyam, maanaam ca géttam nag, di fa seeta lii di ay bëyam, ab bëyam rek, daal di indi nag coow lu rëy ci seen diggante nag. Ab xeex sax daal di ciy dox nag. Kii di Omar Ka ci noonee la jël ab jaasi rek daal di koy jam kii di Amadou Sow ba mu ñàkk bakkanam ci saasi. Moomu Omar Ka sax, ñi nga xam ni ñoom ñoo di way takk der yi daal di nañu koy arrêté, maanaam rek jàpp nañu ko. Jamono ji mu ngi nekk en garde à vue fële ca brigade bu nekk ca Daara. Plage bu Anse Bernard nag, benn couple homosexuel, maanaam ay góor jigéen nag la ñu fa daal di fekk rek teg leen loxo. Mbir mi nag ab guddi sax la daal di xew. Ñoom ñi nga xam ni ñoo di góor jigéen yi dañ doon sëy rek ci benn tànt nag. Ci noonee sax ba policier yi nga xamante ni bi dañuy monter guddi rek di xool plage yeeg yu ni mel nag, daal di dem rek jege tànt ba, dégg fa ay bruit ci biir nag, daal di leen fay fekk rek ci melokaan woo xamante ni rafetlu wuñu ko benn yoon. Ci noonee la ñu leen daal di tegee loxo, yóbbu leen rek ca commissariat bu nekk fële ca Dakar Plateau nag. Ñoom góor jigéen ñi sax weddi wuñu benn yoon rek li nga xamante ni bii moom la ñu leen jàppee. Ñu ngi dëggal ni rek dañ leen a fekkoon ñuy sëy, ñu ngi dëggal ni ay góor jigéen lañ, te mbir mi nekkul lu bees ci ñoom, ndaxte ba ñuy doon ay tuut tànk rek la ñu tàmbali di ko def ba jamono ji ñu toll nii. Ñoom góor jigéen ñi daal loolee rek la ñu daal di dëggal ca ba ñu leen di rek auditionné fële ca tribunal ba. Serigne Saliou Samb nekk ab taalibe ak jëwriñ ki nga xamante ni bi moom moo di Soxna Aïda Diallo Thioune nag. Moom Serigne Saliou Samb, bisu démbam bi dootu ko fàtte nag. Li ko waral bokk na ci ba muy dem fële ca Touba doon yóbbu xar yi nga xamante ni bi Soxna Aïda Diallo moom moo koy jox kii di xalif général bi nag, sëñ Muntaxa rek, doon ab àddiya bu mu doon joxe ci tabaski bi lee nag. Sëñ Saliou Samb nag doon ko yóbbu ak ab délégation bu takku. Ba mu fa demee nag, la ko fa dal ba dootu ko fàtte bokk na ci nañu ko fa tuutal ba mu ni tontu nag. Ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di taalibe ya ñoo ko toroxale, tuutal ko ba mu tuuti, ndaxte nag ñu ngi xam le ni sax moom sëñ Saliou Samb atub 2019 bi ñu génn rek ci weeru novembre nag, ab audio boo xamante ni bii sëñ bi doon na ko wax ak ki nga.
Xam ni moom moo di soxna si nag moom moo ko daal di génnee. Loolee sax tax na ñu daal di ko fay tuutal ba mu tuuti nag, toroxal ko ni ko du teg bët rek benn yoon ki nga xam ni moom moo di xalifa bi la ko fa indi, na ko daal di rek teg ci seeni loxo, ñoom daañu ko jàllale ci ki nga xam ni moom moo di xalifa bi. Touba rek la ñuy desandeeg yéen ba tey nag. Xale yu jigéen yi nga xamante ni bii ñoom ñoo fa réeroon nag niki aljuma daal di feeñ ca dimanche ba, ña nga feeñee sax fële ca kër Mbay Fall. Ñu ngi xam le ni rek xale yi réeruñu benn yoon, li leen daloon ñoom ñoo ko waajaloon seen bopp rek. Mu ngi ne ab piscine party lañ doon ñëw fii ci Lac Rose nag. Ba ñu cay ñëw nag, ñoom ki nga xam ni moom moo ci gën a mag rek moo daal di déggoog nag waa ji nga xam ni sax ñu ngi naan moom faram la, te xale bu jigéen bi dafa daal di am rek lii di borom kër nag, moo daal di wax ak moom rek, wax ko ni mbir mi di demee yëpp nag. Bu ñëwee daal di mel ni daf leen doon sàcc rek yóbbu leen. Bu ñu demee ca piscine party ba nag am fa 2 fan, ca dimanche ba ñu daal di ne rek feeñ nañu. Loolee daal la mbir mi tëddee nag. Xale yu jigéen ñi loolu la ñu yëkkati rek ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo yoroon enquête bi. Ñaar ñi nga xamante ni sax ay mineur la ñu fa woon, ñu ngi xam leen ne rek jotuñu leen a laal gannaaw rek résultat yi nga xamante ni bii moom la daal di génnee rek ci ab examen bu ñu leen doon defalal ci kanamu benn gynéco. Abdoulaye Diouf Sarr nekk ministre de la Santé et de l'Action sociale nag yëkkati na rek ay kàddu ci tabaski bi ñu jëm ak lii di propagation pandémie bi nag, maanaam mbas mi nga xam ni moom moo wàcc ci réew mi. Moom li muy xamle rek moo di ne tabaski bi ak mbas mi risque bu rëy la ci sénégalais yi. Li ko waral bokk na ci tukki yi nga xamante ni bii daañu ko amal rek, bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñoom dañuy dem di julli jeeg ñu ni mel. Moom Abdoulaye Diouf Sarr li muy xamle daal moo di ne bu doon moom rek mooy ndogal, képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi rek, fa la tabaski bi fekk foofu nga koy paase, waaye doo dugg ci oto yi benn yoon rek di def li nga xamante ni bii moom moo di voyage ci région yi, lu ci mel ni jóge fii ci Ndakaaru di dem Thiès wala yu ni mel rek, ndaxte loolu bokk na ci loo xamante ni bii rek day indi sa mbaxloo, te coronavirus sa mbaxloo bi bu amee rek daf fay jaaree daal di dal ci nit ñi nag, rawatina jamono ji nga xamante ni lim baa ngi gën di yokku ak ñi nga xam ni mu ngi faat seen bakkan ci réew mi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr li muy xam ne rek moo di ne bu sañoon képp ku nekk fa la tabaski bi fekk nga passé ko fa nag, ñu daal di éviter li nga xam ni moom moo di voyage, ndaxte tabaski bi ak coronavirus bi risque la ci sénégalais yi. Ci mbirum soxna si di wuyoo ci turu Amsatou Sow laay ñëw ak yéen nag. Moom dafa daal di rek retiré ci compte benn copain wam boo xam ne sax dafa daal di génn àdduna rek. Moom Amsatou Sow lu toll ci 1 500 000 nag. Li ko waral sax bokk na ci rek ab carte gab boo xamante ni bii moom yoroon na ko, ci la daal di demee nag ci compte waa ji nga xam ni la doon nekkal, te waa ji amoon soxna nag daal di ñàkk bakkanam, jóge fi, daal di fay retiré lu toll ci 1 million 500. Soxna si waa ji sax moo daal di rek porter plainte ki nga xam ni moom moo di Amsatou Sow, daal di koy yóbbu rek ci yoon nag, ñu daal di koy àtte. Bi ñu leen àttee sax, li ñu koy toppee moom Amsatou Sow bokk na ci escroquerie nag, daal di koy jugé rek. Li daan bi ñu teg ci kawam nag bokk na ci 3 weer yoo xamante ni bii moom la ñu ko daan, mu nekk yoo xam ni du ko tëdd ca kaso ga, waaye sursis lay nekk, maanaam 3 weer la yoo xamante ni bii daal du nekk ci biir prison bi, waaye dina mën a nekk sax ci biir këram. Marché Sandaga bi nga xamante ni bii waroon nañu ko daaneel nag ci jamono yële ñu génn rek, nga xamante ni bii nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di commerçant yi sax ñoom ñoo doon ñaan rek ngir ñu may leen ba ñu tabaski ba noppi nag. Kii di préfet bu Dakar bi génnaat na rek di fàttali ñi nga xam ni ñoom ñoo di commerçant yi nag li nga xam ni digle woon nañu ko ñoom rek, di leen xamal ni bu ñu tabaskee ba ci ëllëg sa la ñuy daaneel marché bi, waaye bile yoon daal def nañu ko bu ñu tabaskee ba ci ginnaaw ëllëg, maanaam dimanche 2 août lay tombeel nag, ci la ñuy rek daaneel marché bi nag. Di fàttali rek bépp commerçant boo xamante ni bii rek nekk nga fa yor fa ab cantine, nga daal di waajal sa bopp bu baax a baax, ndax bu ñu tabaskee ba ci ginnaaw ëllëg ga dinañu daaneel marché bi. Ci loolu sax tax na bépp matuwaay boo xamante ni bii rek war nañu koo jël ngir mu yombalal leen liggéey bi, daal dinañu koy jël. Ñi nga xam ne daal ñoom ñoo di commerçant yi ñoo ci des, nañu sàmm seen kàddu rek ba bu ñu tabaskee ba ginnaaw ëllëg ba bu kenn taxaw di kaas wala ngay ñaxtu, ndaxte mbir mi ñoom ñoo ko ñaanoon te mayoon nañu leen ko. Jërë ngeen jëf internet yi, lii lañ leen indiloon ci ay xibaar, di leen jox dig daje ci kanam incha Allah ak yeneen i xibaar.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension, ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñi defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire.
Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yëppay am solution.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.